Léegi am na loo xam ni it phénomène la ci réew mi, wax dëgg Yàlla. Góor ñëpp moom la ñuy jàmbat. Maanaam góor gu amul kàttan, lan mooy problème bi ba fi mu ne ku ci gis loolu lay jàmbat? Ci sunu lekk la wala rab la wala lan la, ak ndax am na solution?
Waa lekk gi mën na ci bokk. Rab, waaye li ci ëpp rab lay doon.
Ok.
Ak foowe sa bopp.
Ok.
Ñaar yooyu ñooy yi ci ëpp doole.
Ok.
Ndax lekk gi ñuy lekk di tële moom la ñëpp di lekk di mën dara.
Ok.
Kon day nekk rab wala mu nekk fowe sa bopp. Fowe sa bopp nag, boo ko waxee ñu si bëri dañuy yaakaar rek nga ànd ak jigéen joo takkul, bokk na ci. Wala moo ci ëpp doole.
Ok.
Waaye léeg-léeg ma tooñee ko yenn xale yi, nee naa leen téléphone yi ngeen di jël di teg seen noppi di wax ak seen coro yi, wax ju yàgg ji sax mën naa tëleeloo góor.
Ok.
Wax ju yàgg ji mën naa tëleeloo, ndax sooy wax ak jigéen joo xam ne nii sa xol nangu na ko, sa xel nangu na ko, léeg-léeg mu wax la loo xam ne daw na seeram wala yëngal na la, jugu caaxaan yooyu ngay jóg ci lu dul farata day tëleeloo góor.
Waaw. Waaw. Ok. Ok.
Mook fooyee sa bopp ñoo yem.
Ok.
Day am yenn sidit yoo xam ne da koy yàq.
Ok. Macha allah.
Waaw, comme nañuy jàngale moom mën na leer.
Waaw.
Am na ci yenn sidit yoo xam ne day dem ba da koy yàq, day dee.
Macha allah.
Waaw, te yu bëree bëri yooyu ñu si bëri xamuñu loolu.
Ok.
Ñu si bëri xamuñu loolu.
Mais am na solution.
Mais am na solution. Ndax léeg-léeg tële li koy waral, maanaam bés boo demee ba xam ko, xam ne rab la wala nga xam ne kii dafa foye boppam ba mu jox ko feebar ba téye yenn sidit yi, bu mu ci mën a doon mën nga koo faj ci alquran ak turu Yàlla ba mu jugaat.
Ok.
Incha allah mën nga koo faj.
Ok. Mais day koy xool ba xam lan la.
Waaw, da nga koy xam, da ngay xam ndax rab la. Bu dee rab la nag moom moo gën a gaaw.
Ok.
Waaw, bu dee rab la moom mu wóor ko ne kii daf ko jàpp tey tam mu wóor ne rab la tey, bu ko neexee bu fekkee mënul dara dara sax tey mën naa def lu mu bëgg bu soobee Yàlla.
Ok.
Bu dee nag feebar la mën na am traitement. Waaw, mën na am traitement.
Macha allah. Waaw, parce que traitement boobu bari na ñoo xamante ni doom yi la ñuy jël dëbb ko boole ko sunguf, nga xam ni mën nga jug moment bi, mais après boo amoon 10 sax da ngay perte.
Waaw, da boole ko sunguf, waaw.
Loolu it.
Waaw, mais garab boo xamante ni nag moom si garab yooyu buñ la si jox tey nga mën tey li nga bëgg a mën yépp def ci nànk. Rax na, rax na.
Waaw, boobu moom baaxul.
Ndax mbir yi mbiru baatin moom am na ci loo xam ne bu fa fekkee feebar faw mu faj feebar ba pare, faw mu faj feebar bi ba pare soog a mën li muy mën.
Ok. Parce que waa Europe yi am na ci ñoo xamante ni fi mu ne nii moom lañ may utloo, mais yow yooyu par sunguf lay nekk wala parce que tey xaadim dinaa la weer.
Waaw, non, dina am yoo xam ne ça dépend ci nit ki.
Mais ñoom est-ce que du sedd bi la?
Waa sedd bi am na ñu fa nekk te mën dara.
Ok.
Waaw, am na ñu fa nekk te mën dara.
Mais gars yi dañ leen di nax di leen yóbbu yónnee garab yoo xam ni du baax.
Waaw. Waaw, lu ci bëri kay man mii maa ngi koy dégg, lu ci bëri tamit dañ ma koy wax.
Ok.
Ndax am naa ci koo xam ne dem na ba nangootul sax jël garab yi olof. Mujj gi soxnaa ma ko forcé.
Man kay. Ok.
Man sax ginnaaw gi laa yëg ne dañ ko forcé.
Ok.
Soxnaa ma ko forcé ba jox ba mu commencé mën dara si lay doog a jokkoo ak man.
Ok.
Nga xam ne soxna si moo doon dox yëf yi ba waaw waaw mu nga voilà.
Après dinaa la am ñu ma jox seen numéro parce que ñoom soxal na leen, mais dañ leen di nax rek. Dem na ba jox ma sax numéro GP bi, mais dañ leen di nax. Macha allah, mu nekk ci wàllu soxna yi tamit am na ci jigéen ñoo xamante ni du ñu yëg bànneex. Loolu lan moo koy def? Ndoxum siti la wala?
Waaw, loolu rab dina ko def.
Ok.
Waaw, loolu rab dina ko def jigéen. Li ci ëpp sax rab la.
Rab.
Waaw, li ci ëpp rab la.
Ok.
Waaw.
Ba du yëg, mais di nga ko mën na bu ñëwee mën nga ko saafara.
Waaw, dina bu ñëwee mën nañ ko saafara.
Ok.
Waaw, mën nañ ko saafara ba nga xam ne dina yëg li mu war a yëg ci sëy.
Macha allah.
Waaw, ndax nit ñi wutee nañ, waaye am na ci loo xam ne day nekk nag tawat.
Ok.
Waaw, nit ñi wutee nañ, waaye am na ci loo xam ne day nekk tawat.
Maanaam bu nekkee.
Ndax tey boo xoolee si jigéen ñi am na si ñoo xam ne dañoo gaaw a maanaam dañoo ragal sax góor far.
Waaw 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 waaw.
Waaw, dañoo ragal sax góor. Tey bu fekkente ne seen jëkkër nekku fi mën nañoo nekk nit yu am yaram. Bu ñu jegee seen jëkkër dañuy tuuti ndax xalaat, ndax dañoo ragal góor.
Yi jeex. Ok. Ok.
Am na si ñoo xam ne tamit contraire bi lañ.
Feebar la.
Waaw, loolu feebar la.
Ok.
Noonu la amee tamit ci góor ñi.
Ok.
Waaw, noonu la amee ci góor ñi. Mais yooyu noonu bu mu ci mën a doon rek mën nañ koo saafara ba nga yëg si waat ci dimension doomu aadama bu mu ci mën a doon.
Macha allah. Macha allah. Am na loo xam ne sonal na leen parce que Sénégal société bi dafa nekk société boo xam du ñu bàyyi kenn mu dem. Jur bi la mayee la ñuy commencé wàññi. Kañ lan ko mayee, kañ lay nekk en état. Am na ñoo xam Yàlla da leen nattu du ñu am doom, ñu yéex am doom mu ub seen bopp jaaxal leen. Ba fii may wax ak yow jaaxal na leen. Kooku bu ñëwee nan ngay def ak moom pour mu am doom?
Waaw, am doom moom foofu it maanaam mën naa ne foofu it jinne mën na faa feeñ, mbiru rab mën na faa feeñ, mën feebar it mën na faa feeñ. Waaye bu mu ci mën a doon tamit moom it da ngay xool ba xam lu mu doon. Boo xamee lu mu doon dañ koy saafara. Man mi sëñ bi bëri naa trondoo yoo xam ne nii daanaka sax mun naa ne benn dong laa ciy génne bu ma sama mag tuddee, mais yi ci des yëpp ñu ma faj bañ am doom lañ. Am na ci koo xam ne 7 ans sëy na ko amul doom, 7 at.
La macha allah.
Keroog bi ñu Yàlla wanelee ci weer wi la ëmb.
Très bien.
Borom këram ne ko nag comme wër naa fu ne, dem naa fu ne, su dee góor sëñ Bass la, bu dee du jigéen it sëñ Bass la, far Yàlla dugal muy góor.
Ndeysaan, kooku de daa aalu.
Kon def nañ ci résultat yu baree bare ci côté boobu.
Waaw, sëriñ bi la jàngal delloo ko njukkal. Kon mi ngi noonu, képp koo xamante ni doom tële na la ak yin fi wax, numéro bi mi ngi noonu, affiché waatal ma ko 77 996 40 91. Boo jokkoo ak sëriñ Mouhamadul Bachir, macha allah, am Bachiran, te loolu moom la ñëpp yi sàkku.
Waaw, mbégte.
Yàlla ci Yàlla def waaw tawfiq.
Macha allah.
Macha allah, mu am loo xam ni tey nit dafay dina rayante ba am doom, mais pour mu am doom ju toog dafay jafe.
Yaradal.
Waaw.
Mooy li ñuy wax yaradal.
Waaw.
Waaw, loolu tamit day dépendre ci jigéen ki, ku jigéen ki. Ndax dafa am ñoo xam ne tey lii mën naa jig nogay te jigul faatu. Di nga gis koo xam ne nii buy ëmb warul génn yenn heures yi. War naa moytu mbooloo, war naa sol lu jot. War naa wut kaaraange.
Ok. Ok.
Ndax seytaane mën na ko ci boppam, jinne.
Ok.
Jinne ju bon mën na ko ci boppam. Mu ngi xool fu mu jaar ba yàq lim am. Su ko sàmmee ba indi ko tamit, bu fekkee taxawu ci dëgg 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 wala mu nëbb ko ni mu ko war a nëbbee, bu amul sens mën naa demaat. Su ko defee nag dafa am secret yoo xam ne day dox ci loo xam ne doom joo xam ne bu ñëwee toog, dafa am secret yu ciy dox, secret ku yaradal.
Ok. Ok.
Yooyu mag ñi dañ ko daan jëfandikoo lu baree bari.
Ok.
Waaw, loolu te yooyu yëpp xam nga fi mu nekk nii moom jamono toll na fa lépp hôpital rek. Waaw, loo wax ñu ne hôpital.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, waaye nag waaw waaw tey boo xoolee biñ gënee biñ dëgmalee hôpital ñun ñëpp ci la njur mi jafe.
Tubaab nouveau intellectuel yi ñoo yàq dëkk bi. Waaw.
Da ngay gis koo xale bu tuuti di am doom opéré.
Dëgg la de, waaw.
Xale bu tuuti ñu ne nii ñu opéré.
Dëgg la de.
Waaw, yu si bëree bëri te bu fekkonte ne dañoo dellu ci alquran, gëm ko, yaakaar ko, foofu yëpp mën nañ faa bañ a àgg. Ndax Saalum ngeen ma dëkk léeg-léeg daan nga gis koo xam ne day xëy rek ñu ne la am na doom.
Dëgg la de. Te
Dëkk bi mu dëkk amul hôpital. Maire yi ñoo koy rewle.
macha allah.
Amul hôpital, amul dara.
Mais xam-xam boo gis sax xam koo gën umpale ko.
Waaw.
Nit il faut que nga jéem a xool ñaari côté yi bala ngaa trouver benn solution, nga xool ñaari côté.
Wallaahi.
Am na ci médecin yoo xam ne nag dañ la koy wax. Dañ naan la ah bu fekkee am ngeen ay nangam, demal nga xooli ko bu fekkee, parce que am na ci ñoo xamante ni man gis naa koo xam ni seen cosaan dafa am ay xam.
Man mi am naa ci ay xarit yu bare bare médecin yi.
Voilà.
Waaw.
Seen cosaan dafay am ay xam, mais ñàkk koo respecté amu ci. Mais dañ ko ko waxul bi muy màgg. Xam nga tey sama maam daan na ko dund, ñuy màgg nekk ay intellectuel fàtte ko. Ndekete looloo ko tey am doom. Bi mu demee dañ ni ko demal nga xool sa côté boobu parce que yow dara jotu la. Mais bi mu xoolee foofu ndekete am na benn yaayam bu ko fàttaliku ni ko déet yow ndekete bi la mayee da ngaa waroon dem ci xàmbu ya. Bi mu fa demee la ëmb. Bi muy am doom it bi mu jafee bi mu fa demee la am doom. Kon nga gis ni nit fu ne war nga fa xool bala ngaa jël benn décision. Macha allah. Mu am loo xam ni bëgg nañ tamit ñi nga xamante ni tey ay AVC yooyu da nga koy faj.
Non, ay AVC yooyu duma ko faj.
Ok, diabète.
Waaw. Jabet moom mën naa dinaa fexe ba nga xam ne lépp lu mu la doon yàqal wala lépp lu ñu la tere woon, suukar si du yéeg du wàcc. Loolu tamit dinañ ci taxaw incha allah.
Ok, mais kenn du ko faj, mais di nga fexe ba mu équilibre.
Waaw, mais mu faj ko ba mu wér moom loolu mënuñu ko, wax dëgg Yàlla.
Ok.
Léeg-léeg am na si ñu ñuy wax ay AVC wala yeneen te fekk du ko doon. Léeg-léeg rab day def lu mel noonu.
Ah.
Waaye bis bu demee ba toll ci AVC moom kooku dañ lay bàyyi ak docteur yi rek.
Da nga ko naan demal ñu defi ñoom, waaw, te du def ay massage ak yooyu.
Waaw, kooku moom dañ lay bàyyi ak docteur yi. Waaw, ay massage.
Ok, macha allah, ubbiku comme tey man ma nekk lu ma dugg mu dëgër, maanaam tëju. Ubbiku boobu di nga ciy ñaan ba nit ki mën di mos dara.
Waaw, ubbeeku moom lu am la, ndax nit ki su fekkee ni meloon daaw noonu la mel ren, ubbeekuwul.
Ok.
Lijjanti di lekk, lijjanti dépense, nit ki fekk mu ngi foofu rek yokkuwul.
Waaw. Dëgg la de.
Waaw, ndax yokk dëgg-dëgg mooy nga mën a faji soxla, mën a denc. Nga xam ne yow boo xoolee fi nga nekkoon daaw jóge nga fa, waaye ren tey fi nga nekk moo gën foofu fi nga nekkoon daaw.
Mhm.
Waaw, ubbeeku gu ànd ak mucc.
Mhm.
Ndax léeg-léeg nit ki li koy tee ubbeeku mën naa nekk cat, mën naa nekk rab, mën naa nekk liggéey.
Ok.
Xanaa xamoo liggéey, boo ne nit liggéey day yaakaar ne am na ku am sox ci moom soxla dem liggéey ko.
Dem liggéey ko, waaw waaw.
Déedéet, mën na ñàkk nekk loolu.
Ah.
Tey mën nga am na koo xamante ne nii amul xam-xam mu faj liggéey, waaye am na ci buntu.
Mhm.
Mën naa faj liggéey, jël ay bagage ñu pare sànni ci sele bi yoon, wala jël ay saraxam sànni ci sele bi yoon. Ndax loo teggi dina am foo ko teg.
Ah. Waaw.
Loo teggi nit ko yenu nga koy yenni, foofu nga am foo ko teg.
Faaw nga am foo ko teg léegi nag
Waaw, léegi boo xamul foo ko teg, boo xamul foo koy teg, di nga ko teg foo xam ne nit a koy romb rek yóbbaale.
te fekk amul kaaraange.
Waaw, te fekk kooku amul kaaraange.
Mais kaaraange nu nit di def ba am ko, ay téere la yooyu takk wala kaaraange?
Waa kaaraange moom nit ki kenn ku ne ak lu koy aar wala li gën ci lu koy aar.
Mhm.
Am na si ñoo xam ne takk mën na leen a aar ba lépp lu jóg jëm ci seen kaw du yegg si.
Ok.
Am na koo xam ne sangu moom moo koy aar.
Mhm.
Sangu moom bu am na yoo xam ne bu ko sangoo Waxuma la bal perdue rek leneen, waaye lu jëm ci si kawam te baaxul bu day dellu fa mu jóge woon.
Du ko dal.
Waaw, day dellu fa mu jóge woon. Tey am na ci yenn liggéey yoo xam ne tey ku la ko def benn yoon day naxasaay, bu ñaareelee day naxasaay, bu ñettee day dellu si borom. Am na kaaraange yooyu. Am na ñoo xam ne nag def nañ seen yaram tooke na tooke boo xam ne xaarul sax muy dem ñëwaat, benn yoon nga koy def doo ko ñaareel, mu dal ci yow wala mu dal ci sa njaboot wala mu dal ci lu la jege. Waaw, yooyu yëpp day faral di am.
Même ak juboole ki nga xamante ni day sëy ak borom këram. Parce que souvent bu fekkente ne amuñu dara coow du jib. Mais teraangaa ngi yokk, nit ñee ngi bari dem di ko commencé liggéey muy am gàllankoor. Juboole ba tax sëy bi du tas mu déggoog borom, loolu di nga koy def.
Waaw, loolu tamit ñu danañ koy def lu baree bari, dinañ ci amit résultat yu baree bari. Daanaka sax mën naa ne si la ñu gën a xam. Waaw, danañ ci am résultat yu baree bari, waaye léeg-léeg dina am tuuti côté bu ma ciy taxaw. Ndax ku sañoon booy ñaan Yàlla, man boog la may def dafay am ay résultats. Képp ku may jëflanteel tamit nga gis ci sa bopp. Léeg-léeg di nga liggéeyal nit loo xam ne dana ci boole loo xam ne bokkuloon sax ak yow ni nga fi nga jëm. Waaw, bokkuloon ak yow fi nga jëm. Maanaam ku yàkkamti. Tey da ngay gis Aline Mbaye, ñu ne la sëriñ la. Ah, ak mën dara ci kii bi, fekk am na luñ tàmbali man ak yow. Nga ne ko fa yemm. Daal di jëm jublu ci leneen.
Waaw, loolu
te léeg-léeg xam nga gis nga nitu Yàlla yi ak yenn tur Yàlla yi dañoo bari wuute. Nitu Yàlla yi bari wuute. Kenn ku ne ak fi ngay xaasee. Kenn ku ne ak fi ngay xëccee. Du dëgg. Su ko defee bu ñuy jëflante ak képp koo xam ne ñu ngi jëflante, man dama ciy soxla ak dal.
Patience.
Waaw, patience.
topp Traitement bi.
Waaw, li sëñ Abdou Hakim doon wax, mënu ma ànd ak ku yàkkamti ak ku ñaaw njort.
De mënul ne.
Waaw, man mënu ma ànd ak ku yàkkamti ak ku ñaaw njort. Ndax lépp lu ma xool man ba ne la lii mën naa ci dara wala lii moo ko waral, bu yàkkamti. Li ma la wax def ko.
Suivre ko.
Waaw, ndax léeg-léeg di nga gis diggante boo xam ne day am problème. Fekk problème bi moo gën ci ku góor ki, moo gën ci ku jigéen ki.
Lu tax?
Diggante boobu moom moo gën ci moom, moo gën ci ku góor ki, moo gën ci ku jigéen ki.
Ci moment bi
Ndax loolu su amuloon leneen day am.